Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek dañu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek affaire parquet financier. Cabinet français bi di Lazareff Le Bara moom ci jëmmi boppam rek ab enquête daal lañ koy daal di def, ginnaaw nag biñ ne toll ci 6,7 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek war nañ ko lañ bët, ndaxte nag kii di Macky Sall moom moo fa jaaroon. Parquet financier jamono ji daat nay visé rek cabinet français bi ñu duppee Lazareff Le Bras. Moom parquet financier bi daat nay lancé ab enquête nag ci accord yi nga xamante ne rek état bu Sénégal daal di woon na koy conclure ci nguuru ko Macky Sall ak cabinet français bi di woyu ci turu Lazareff Le Bras, mi nga xamante ne rek dañ ko daal di réputé ci expertise bi nga xamante ne rek dañoo gis ne arbitrage international la jëm ci wàllum kër foofa ci ak ay conseil juridique fiscal ci Afrique wërngal këpp. Bu ñu sukkandikoo ci édition bu tey bi niki altine yemoo 10 fan ci weeru mars ci atum 2025 nag, journal bi la mu daal di xam ne moo di agence judiciaire de l'État dafa daal di constituer ay partie civile ginnaaw ba mu suspecté yenn ci ay jëf lu ci mel ni rek wàllum blanchissement d'argent. Ci naka noonu nag, journal bi ma ngay daal di xam ne rek parquet financier daat nañu koy laaj nag ci virement yu trésor public yi nga xamante ne rek daal di woon nañ koy xool, mu nekk 6,736 milliards de francs CFA yu ñu effectué woon nag jarale ko ci cabinet bi nekki avril 2018 jàpp avril 2024. Dernière transaction bi nag nee nañ mu ngi daal di am rek niki 2 fan ci weeru avril, ci jour bi nga xamante ne rek ki di Macky Sall nag ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ko wuti ci bopp réew mi nag doon nañ def lii di passation de service. Tu ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.